Xam ngeen lan la Serigne Cheikh mu tedd mi moo ñu jox ndigalul liggéeyal ko. Murit bu ne yaa ngi xañtoo am ndigal te ndigal jafe. Fexe nañu nag ñun ba sëriñ bi teg nañu ci aw yoon, jox nañu ndigal, moom la ñuy matale si.
Waaye nag fi mu ne nii fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou tey xam nañu fi ñu toll ci àdduna bi, liggéeyal Serigne Saliou mooy lépp.
Waaw.
Moo tax fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou ñëw fas yéenee ànd yow ci liggéey bi la Serigne Cheikh.
Loolu de maa ngi leen ciy sant.
Loolu lañ soñ ci ay
Ah, loolu nag sant leen ci xanaa te xam ne fii ku ko lu fi waay am na nga xam ne fii nga ko war a amee, ndax fii la lépp amee.
Rawukaay bi fii la woon.
Fii mooy kër Serigne Touba. Ba tax na moom maa ngi sant ci ñëw boobu ngeen ñëw ànd koog man. Yàlla na sëriñ bi fay ci barkeb Serigne Saliou.